Saa yu xëyee ñetti signes feeñ, n'est-ce pas?
Exactement, Pape Cheikh. Waa donc tey ñi ngi jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Capricorne. Capricorne yi ñi ngi toxo.
Tey.
Donc les Capricornes ñi ngi judd en 22 décembre dem ba le 20 janvier de 9h à 11h. Du ñàkk tey ñu am lenn loo xamante ne dinañ ko ci dund. Nee nañ ne Capricorne yi buntu wërsëg bu tijjeeku, waaye nag nee nañ bu mu la tax nag bàyyi li nga xamante ne moom moo di sa loxo. Tani nee na tamit na nga sóoraale noppalaku tey aussi balaa ngay feebar wala feebar di la dab. Nee nañ tamit tey journée boo xamante ne dafa calme la ci sa kanam, donc mun nga ci profito def li maanaam liñ naan defal loo namm daal. Ay xamel tamit yu bees ba mbooloo, ay xamel yoo xamante ne yu bees nga nar a am tey. Nee nañ nag mbooloo tamit bu ànd ak li nga xamante ne moom moo di jotaayu xaalis wala leneen daal, chance mi ngi ci ibbeeku. Du ñàkk daal tey nga am xamel yoo xamante ne daal dina la jëriñ te dina ibbi sa buntu wërsëg côté maanaam xaalis boo xamante ne dina mun a dugg. Nee nañ tamit chance boo xamante ne ak bànneex bu nar a am ci sa biir couple, te nga dolli li nga xamante ne moo di effort ci sa biir ëttu liggéeyukaay. Ñu jàll ci Verseau yi. Verseau yi nag ñoom ñi ngi juddu en 21 janvier dem ba le 19 février de midi à 14 heures. Du ñàkk ñoo xamante ne ñu dund ci dara. Nee nañ nag Verseau yi di nga soxla wàññi li nga xamante ne moo di sa rythme, maanaam daal tey da nga war a dallu. Say ay kàddu nag, sa ay kàddu tey nee nañ dafa xaw a dëgër, alors na nga moytu coow te nga seetaat bu baax li nga xamante ne moom moo di sa doxalin. Nee nañ nag mbiru xaalis boo xamante ne yaa ngi ko sekk ak ay nit ñu ti ci am nag xel ñaar, donc na nga seetal bu baax wala na nga leeral sa ay mbir. Nee nañ jàmm joo xamante ne daal buy dellu si ci sa biir couple, mais dina la dindi li nga xamante ne da nga war a dindi li nga xamante ne moom moo di rëy, parce que saa su ne moom mooy faral di indi ay coow yu sew. Nee nañ nag xamel yu bees te am njëriñ loolu ba nga xamante ne dina la indil changement boo xamante ne daal day radical, maanaam changement bu mag bu lay bett nag ci sa biir ëttu liggéeyukaay wala ci sa vie professionnelle, waaye changement boobu nag changement bu positif la. Ñu tëjee ak poisson yi. Poisson yi ñi nga juddu en 20 février dem ba le 20 mars de 22h à 0h. Du ñàkk ñu am luñ ci dund. Nee nañ nag poisson yi pare nga pour li nga xamante ne moo pare nga déggoo ak ñëpp tey te dina indi jàmm, jàmm joo xamante ne daf lay wër ak sa ay naataango. Nee nañ tamit na nga jël temps def ay mise au point et puis te nga ànd ak li nga xamante ne moom moo di concentration tey, parce que dafa mel ni da nga xaw a parparloo wala xaw a yàkkamti daal tey, donc il faut nga ànd ak dal ak tey. Tani tamit nee na na nga noppalu ko bu baax balaa ngay waajal li nga xamante ne moom moo di sa liggéey, parce que da nga ci dugg ak xarañ ba mun na la indi la coono wala leneen loo xamante ne safaan ba la. Nee nañ nag ay problème yoo xamante ne mun na la feeñu. Problème yooyu nag ay problème ak yoon lay doon, donc boo moytul daal li koy tënk yëpp mbiru xaalis la. Donc loo ci munti doon wala loo ci nar a dugg daal na nga ko saytu bu baax, parce que daal ay problème ak yoon wan na la bopp. Nee nañ nag mbiru li nga xamante ne mbir boo war a leeral ci sa biir couple ngir nga mun a am jàmm, donc na ngeen waxtaan am communication ngir jàmm mun a dellu si. Nee nañ nag liggéey ak xol ngay xëyee tey, waaye na nga gëstu bu baax tamit côté technique bi, parce que di nga demee ak xol ba fàtte gëstu bu baax te mun na indi leneen loo xamante ne du sa coobare. Kon nag tey lii moo fi gënoon fës ci nu mu tudd, du yéene kaay yi de.
Déedéet, horoscope bi.
Du yéene kaay yi moom.
Nu mu tudd?
Gisaane, gisaane.
Horoscope.
Ah, gisaane man moom laay wër.
Gisaane bi xanaa ndax.
Donc lii moo fi gënoon fës tey ci gisaane yi. Tan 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 tan
Tantat.
Merci Mado.
tan tan.
Mado nag li nga xamante ne bi moom j'adore.
Waa Pape Cheikh noo yeewoo?
J'ai compté 99 yi nga xamante ne.
Li nga xamante bi 99 bëri na de.
Dëggantaan.
Dëggantaan Njaay.
Yee Mado, kon wàññil sa li nga xamante bi.
Ah, journaliste bu ñu ratatati nag ci yow lay tàmbalee.
Wàññil wax na dëgg, man maa ko compté ak moom.
J'adore, non, j'adore sa yi nga
Mais
Compté naa li nga xamante
xamante ne.
Lan xamante ne ah.
dimbali ma au fait léegi maintenant.
Li nga xamante ne.
Ah, kon yaa ngi compté.
Li nga
Non mais par contre,
''
li nga
est-ce que Fatou
xamante ne, li nga xamante ne.
xamante ni.
Kiné amul benn technique boo xamante ne war naa ko mën a def pour dindi ko?
Waaw, yaa ngi ni waxaat nga ko xamante ne waxaat nga ko.
Bi nga xamante ne.
Dëggantaan. Mais est-ce qu'il y a pas une technique? Si vous avez une technique.
Non, boo ko waxee ñu kontaan, wax ko, wax ko, looloo ñuy daaneel ci yow.
Ah bon,
Waaw,
Ñun ñi sax dañuy
yow bàyyi di dellu
ak déggéen bi,
faral di li nga xamante ne.
man daal yow bul topp kii.
ak déggéen bi.
Kii tey ci suba ba tey dafa jóg rek ci faagaagal ma rek.
Defal ba mu neex la ñun yooyu wuy ma, looloo ñu neex ci yow.
Bijou wàcc ma bëgg ma ni ma la bëggee.
Looloo ñu neex ci yow, looloo ñu neex ci yow. Donc Fatou Kiné compté na 99 bi nga xamante ni Mado da ngaa bëgg a dindi say tik. Ah, déggéen bi itam seetlu nañu ko, waaye yooyu yëpp daf ñoo neex ci yow. Lu la neex def, bul saase dara, bul saase dara.
Xaar leen suba dama ñëw, dama leen di daw yéen ñëpp toog
Voilà.
Yaa tay.
sama kër seetaan leen.
7h, 7h55. Est-ce que mën nañu jàll nag ci li ñu waxante woon, fitness bi comme chaque matin? Vous êtes prêts?
Oui.
Est-ce que yéen seeni kër pare ngeen pour ñu proposer leen quelques exercices histoire?